Aywa. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yaa himmata shaykh udhur lana bi haazal ma'dari wal ta'tufi bi nasratin ta'tina bi safari. Kon mbokki daara ji, ñu ngi dellusiwaat ci daara ji pour continuer. Ñu ngi ci Sirul Akbar. Sirul Akbar, téereem bi ci lañ nekk. Sirul Akbar du téere bi, borom téere bi mooy Sirul Akbar. Téere bi di ko wax mooy kan? Di Cheikh Ibrahim. Bàyyi nag ne wa nafsu bakkan asaalikatu bu sóobu, bakkan bu sóobu, bakkan bu ne yulub dugg li haasi tariqati ci bii tariqa. Moo tax wirde wi la ñoo jàpp, tariq ba dañ ciy dugg. Fi bidaayatiha bu tàmbalee, bakkan bu tàmbalee, gis nga sëyru, sëyru ci sa bopp ngay dox. Yaa ngi amee bakkan boo xam ne dégale ba ci bidaay imaaratun bi suu'i, bakkan boo xam ne moom bandi la rek nga duggee ci santaane lu bon rek. Qaala taala inna nafsa, wér na ne nag bakkan boo xam ne yaraguñ ko, ñu ko waxee la amaaratun santaane kat la bi soo i lu ñaaw rek. Ndaxte gone bu nekkee ci jamonoy ngone xamagul lii baax, moo tax jamono ngone yëpp ba ngay dem ba 10 at yëpp bakkan moom topp bakkan rek. Moo tax ñuy yar doomu aadama, lu doomu aadama rek keroog bu juddoo rek yaay doom doy béy doomi daaw ji li ngay wax béy doomi daaw jotuñ dara. Bakkan nag dafa juddoo amaaratun bi sooy. Léegi nag yow itam nga commencé nag ba nga commencé, ndaxte buñ ba nga nekkee xale yi dañu koy xeexal. Léegi nag masoon nga yaa war a jihaad, jihaad bu mag ba ci biti ak jihaad mag, jihaad bu ndaw bi ci biti ak jihaad bu mag bi ci biir. Booba yeewagul fa isan tabaat bu yeewoo saara day mujj nag lawaamatan day yedde. Ah, yedd mooy lan? Bakkan bi commencé na, ah baaba lii day, ndaxte bakkan bu yeewoo ci Yàlla rek il faut mu commencé révolte, commencé yedd borom nag. Ak sama daal gi allah Yàlla biha fi qawlihi, ah man ci gi laa wala uqsimu, maa ngi giñ bi nafsi bakkan allah waa mati bi yedd borom foor na trop ci man. Léegi kon nag am nga deuxième degré, mu commencé di la yedd, ngay commencé sa changé sa doxalin. Ah, wa baada intibaay yàqasiti, xam nga yeewu ak yeewu nga xàgg ci yeewu ak xeewu mooy xàmme. Fa isa tayqasa bu yeewoo nag saar day mujj mulhimatan boo xam ne dañ ko yénkewal bi maanaam day toog rek Yàlla da ko xamal lu baax lii, da ko xamal ay njëriñ. Ah, kon léegi yaa ngi ci troisième portion. Qaala taala fa alhamaha yenkewal. Yenkewal mooy nga toog rek Yàlla roof la dara ci xel ne lii baax na nga def ko, lii baaxut nga bàyyi ko. Loolu moo tax malaaka moom lañ daan ebal bu muy indi téere, waaye tey malaakam ilham ba tey mi ngi fi. Fa alhamaha mu envoyé ko, ndaxte léegi sa kii bi téléphone bi am na connexion te wifi baa ngi dox. Fa alhamaha wen yonkewal ko fu jooraha kàccoor ka mu xàmme ne lii baax na lii bon na.
Wa taqwa ak ragal Yàlla gi mu commencé de ko ràññi. Ah, lii baaxut, lii baax. Ah, xadaf laa texe na. Man képp koo xam ne sàkkaaxaa ma ngi koy setal. Génne asaka. Dafa am génne asaka joxe alal ak génne asaka koo xam ne mooy génne tilim tilim ci bakkan yi. Foofu lay wax ne koo xam ne sellal na bakkan, kooku day texe na. Fa in tasakat bu sete nag saara dafay mujj nag mutmainatan dal. Léegi nag maqaama mutmainna ji nga fii yépp Yàlla woowul ko fi. Ah, boobu moo dikk nag ci fii ci quatrième bi. Yaa ayyatuha nafsu, e yow nafsu bi al mutma'innatu mi nga xam ne bu dal la, ndaxte tumaani na fa nga doon dem ba ngay dem de tarbiya ba mu wér ne la nga doon xam nga booy tarbiya bees da ngay toog ndax li Yàlla li ma ko firilee, ndax li ma firilee, ndax Yàlla li ma ko waxee, ndax moom yooyu ngay werante ba mu wér ne la Yàlla rekk fi des nga làmb-làmb. Moo tax diggante boobu bu ci taalibe tarbiya bàyyi ko ba mu dëgër, bul ko gaaw a dàq, bul ko gaaw a ak kii, bàyyi ko rek mu nekk ci rek di ci nekk rek ba mu wér ko ne lii la. Waaye ba muy nekk ci diggante xiini miini bi rek soo ko fi dugalee jàll rek mën naa dem fotoon du dëgër. Léegi nag mu dem ma xam ne wér na ma ne man dara amul, liñ ma wax dëgg la. Mu dem weerante bakkan, weerante bakkan, mu xëy bakkan bi waaye dëgg la, waaye ba bakkan bi léegi dal na, d'accord nag moom. Léegi nag xam nga lu ma bëgg, irji arrièreal dellu ilaa rabbiki ca sa rabb bi. Xam nga luy loolu? Xam nga nit ñi dañ foog ne ba nga ne laa ilaha illallah ba nga wax yow mënoo du yow yaa wax wax ja, yow kala yënkewal moo la waxee laa ilaha illallah. Moo tax taayu laahu Yàlla taayoo xamante ni rek waxee na sa làmmiñ laa ilaha illa moom mooma ci ngay daal di a dem. Te yow fi nga àgg mënoo àgg ci laahu xay suma toola fu sama wëcculaay. Kon nag wëcculaay bi yow xam mënoo ko xam ndaxte kat ngeen bi mu dëkk daf se lu ña xul waxal ne huwa huwa allahu. Kon huwa fi nga taxaw ñu layee huwa mooy laaw. Huwa nag moom dong moo mën a wax ak laaw, waaye mën a wax ak laaw. Léegi nag dam laa dangaa fannaaw nag ci moom ba dal nam dalee mu ne waxal ne laa nga ne laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, nga ne mu ne dara laahu rek moo am. Su ko defee nag ñu ne àcc nag arrièreal. Xam nga leen ko xamal yow laahu nga di ko wax si ñu ne ilaa rabbi sa rëbu ba, ndaxte rubo bi yow mooy seen yow waaye laahu bi ndaxte xamul tax xanaa xamuloo ni li bàyyi ne wax huwal Abdu aqal moom wilaaya bi moom dong mooy jaam wala anaamu abiduhu. Moo tax kële de alaaw kii de rubo bi, rubo bi nag ñun mooy suñ are ñun. Ah, waaye are ba ne moom wilaaya bi moo ci mën a dem. Waaye moom xam nga ne moom fa sa patron nekk are yow nekk sa yow nga nekk sa grand patron. Léegi nag irji ila rabbik la la xamal ne dañ laa orienté ci wilaaya ba mooy boo demee na nga nekk raadiyatan mardiyatan, na nga d'accord ca na mooy tëraleeg na mooy santaaneeg na mooy tere. Soo d'accord ci tere mardiyatan ñu nangul sa fànnaaw bi, sa iman bi, pour ñu valider sa iman bi il faut nga dellu xat. Loolu nag tarbiya du nekk new lu simple de. Léegi nag nga del saat bu fekkee ne ki lay capable ki lay wax li mu lay waxal nag mu waxal na nag ma nga xam ne da nga dëgër. Kon nag léegi am nga foofu ñaari maqaama. Da ngay d'accord ne nag dara nii rek la, ñu nangul la la nga wax ne yow kan nag dàqu nga. Booba nga nekk nangul nañ sa dàq nga. Xam nga bari na ku ne dàq na te la muy dàq daf ko wax ci gémmiñ gi waaye dëgërul ci moom. Moo tax nga gis ñu bari àgguñ ci Yàlla, mooy ndax ka leen àggale ci Yàlla foofu la toll. Foofu la toll. Léegi ba nga dikkee nga ne waaw dara amul lu ma Yàlla, ñu ne waaw d'accord.
Yaa ko wax de. Dara amut. Yàlla am rek rek am. Du ab yonent, du ab wali, du ab xalifa, yépp da nga leen weddi. Ah, xam nga léegi moom bu la dikkee tar taal ki lay tar bi wax loolu, nga dem mu ne waaw ca suba su mu ne waaw kaay seeti yonent bi. Xam nga waaw léegi kon da ngay commencé fenn. Ndax de li nga xam dàq di nga dàq xalaat xanaa dàq mooy gi nga moo tax fànnaaw yu bëri fànnay complot ak complice rek la. Yow yaa ma wax ne dara amul, Yàlla rek am. Ma dem ci suuf nga demal seeti yonent bi, fu ma koy seeti? Xanaa li ma waxoon noonu. Ma dikk nga ne waa demal seeti Cheikh Tidiane, ma dikk nga ne demal seeti Cheikh, demal seeti Baye. Kon a ilaahun ndax am na afir, am na ay teral alquran mu ne a ilaahun maa laay, ndax dafa am yeneen laaw yu fi nekk ànd ak laaw. Ah, waaye afa doo xalaat, afalaat gis nga afalaat fakkaru bala alquran waaw yow doo xalaat. Moo tax fii ñu agsi fii ci fëtu bii, ku fi agsi wut ne am nga fëtu waxu dëgg. El fa nga dikk nag nga dàq la nga dàq woon, xamul ne la nga dàqoon musta am, yaa ko xamuloon ne nga fa ne mi fi la nga dàqoon nga yow xam ne musta am te du am ba àddina tukki du dil sax. Yaa foogoon ne mi ngi fi rek, nga dem ba xam ne wér na ne kenn fi nekk ci kennam ka. Ba nga demee nag nga pare nag ñu la waaw léegi nag nan ngay amee ñi nga dàqoon moom ñoom ñett yooyu am nga leen de te amaloo leen fi, ndax boo leen amul doo jëriñ ci laaxu, te boo leen fi amalee indi laaxu bokkaale nooy defee noonu Jóob c'est danger, ah c'est danger de. Dégg nga damaa bëgg nga traversé foofu, moo tax ma durale foofu. Yow la nga waxoon doo ci génn de ba fi ma gis nga fii na ba 7,5 milliards yi nekk ci kaw suuf. Billaahi dañ koy wax rek ay netaal benn photo original bu génnee milliards yi photo, ndax am na ko dul moom.
Photo original rek fi nekk.
Ay moo tax baatu xalaqa netaal na luñ fiy nettalee fi nekk, waaye amul lu fi am lu mooy kenn ka la nga wax dëgg la de, du ko am bañ de. La nga wax lu am la, kenn am keneen amul, moom doo nga fi nekk. Ba Cheikh Tidiane waxee ne kenn kooka nag nam tëjalee ku nekk ci yow bokk na nam tëjal sa morom. Kenn gëmuloon ko, ñu toog ba jamono bi tey soo utee passeport sa juróom bokkalee ko kenn ci ba Yàlla amalee ci aadama ba fi ñuy toll fi ñu nekk 7 milliards yu tegale ci nit, kenn amu ci sa bos bii ba àddina tukki sa benn bii, te ñoom ñépp li Yàlla amal benn booba fa nekk ca benn ba, ndax kon beneen am na fi, kon benn kenn fi nekk. Léegi nag nan ngay régler foofu nag mooy problème.
Waaw, loolu lay jar a lijjanti de.
Boobaa soo ko xamee nag dootu amati problème. Feeñ feeñ ñaay yëpp nga xam ne ay kii ah kon nag c'est liggéey bu rëy boobu ah bu rëy fii nag soo demee ba def fekk fii nag booba la ne waaw kay yow d'accord naa la ma waxoon, waaye dem ñaari fan ñetti di nga naan mu kii déedéet. Loolu nag boo agsee fii la nga dégg ñu ne dàq xëyru ak xëyru yëpp. Xëyru mooy ca biti ba nga ne dara dara dara, nga dikk ca biir ne déedéet ca biti dara dara dara, ndax ca biir mooy xaqaay xam nga ni ñu ne xaqatu ma dee xaqatu ak ma dee xaqaay yooyu yëpp bu ma ko fa gis, xaqu rek moo ñu tax a jóg ca biti.
Xàq moo ñu tax a jóg.
Waaw léegi nag soo demee ba xam nag nga di nga maam fexe nag ba xam xaqaay kii nu ma leen di amee te duñ fi am. Laaxu rek fi am de, taa yoo ko indi rek keneen rek mu naa ca biti. Laa tattaxisu ilaahayni isnayni, seetal bu leen ñàpp dem leen yàpp ñaar laaw de, innamaa huwa ilaahun. Waaw wàllu nag moo tax ñu seet te ko boo ko def bu daa ko te nag balaa ngay xam ni ma la ko waxee nii nga dugg ci téere yi balaa ngaa mën a dégg dëgg dëgg lii mooy fëtu. Boo àgsee fii booba nag nga am fëtu, am nga fëtu ci biti, am nga fëtu ci biir. Ah ta'addubun fi saahirin wa baatini bii yuraqil mar'u fi nga mën a yéegi nag. Waaye am fëtu biti rek te am fëtu wax nga fëtu biir waaye doo def. Kon nag lii moo tax rajo Baye moo tax Baye Ñas nee na bu la neexee bul ut sëriñ tànk du da nga am fànnaw ne dara amul mooy laaw, taa yoo ne dara amul mooy laaw wut sëriñ jot na ci yow. Ndaxte luy tax gisuloo fi dara, dem nga bare gisoo fi dara, te lii fi dara yi fi dara nii fi dara xee xàmme woo ko, boo demee mën ngaa am gërëm. Tey xam na nit ñi peut être ñu nekk ci pays ngërëmaan Su ko fee nag kooka xàmmee la nag na ngay doxee te doo fi gis keneen, te yaa ngay xool yeneen yi, yaa ngi leen di xool de, waaye doo leen fi gis. Xam nga xool ak gis bokk, ah yaa ngi xool yeneen yi te gisoo fi keneen. Nekk na circonstance boobu. Ah loolu mooy problème bi, yaa ngi xool yeneen te gisoo fi keneen.
Kenn rek ngay gis.
Loolu nag ngay dikk nañu ne yaa radiyatan mardiyatan. Seetal fadxuli fi ibadi. Xam nga boo seetoon sax foofu mu ne ah léegi nag duggal ma ca sama jaam yi, waxul ne xamal fi sama jaam yi, sama jaam yi duggal ca ñoom. Dugg ko nag daa nga leen di dàq. Xam nga ñetti jaam la am: abdu sifati, jaamu meloo, ak jaamu turwa, ak jaamu jëmm ji. Abdu sifati moom du dafa nekk fële, sifa bi nekk fële, melo ak borom melo duñ day teqale ko. Abdul ismi tur ak borom tur dañuy teqale ko. Abdul saati du jëmm ak borom jëmm dañoo teqale ko. Kon nag dama dugg sama jaam yooye. Ah waddu xuli jannati boobaa nag soo duggee ci ay jaamam yi doog a dugg ci ajjanam bi. Xam nga fii ajjanam bi mooy nit yi. Xamuloo ne nit yi mooy li gën a bëgg ku ca dellusiwaat. Léegi nag pour nga dellusiwaat da nga dem ba nga amee fànnaaw, da nga dugg ca jaam ya dikk des ci nit ki. Nit mooma nag desoo fa, moo fi desoon.
Waaw.
Xam nga li nga xam ne moo fi desoon, yow xam nga desoo fa nit amu doon.
Waaw.
Yàlla ba mu jëlee amaanaam bi da ko proposé asamaan ak suuf ak doj pour ñu enu ko. Mën nañ ko fa amal xaal insaan. Insaan nga defee dafa taxawoon fa des ne insaan mu nga ne woon ca bit koli ba, mu ne ko nag génnal uxruj fi nga génnal, génnal xenu ma yow gannaaw gaa yi mu ne ko nga dikk xenu ko. Kon nag li tax nit mën koo enu te ñenn mën ko enu, moom kële moom benn kenn rek lañ nekkoon, moom kenn fi nekk, kenn fi nekk, moom nag dafa dikk nit nekk jaam, Yàlla nekk rëbb ba. Kon nag rëbb bi am na, jaam bi am na. Fii nag ku mënul lii loolu asamaan ñoom mënuñ ko, xaqaayiq bi mën loolu, yow rek yaa ko mën. Su ko defee nag pour nga dikk nag mën lijjanti ko nag, xam nag fan lay jaaree ci jaam yi ba dikk taxaw fii, xam leen fi du ma leen fi amal. Ah loolu day moo jar liggéey. Ah
Da jar lijjanti.
mu ne nag arrière nag boo dikkee ci jaam, xam nga wa qaddim imaaman kunta anta imaamuhu. Léegi ba nga dikkee ne dara amut laaxu rek dàq yëpp, ñu ne jiitu nga fi élimaan rek, nga doon ko gis rek. Ah du ko defee nga dikk jiital benn élimaan, deuxième élimaan, troisième élimaan, ñu nag wasali salaatul fajr nag demal julli nag julli ka nga julloon ca fajar mooy lan? Keroog ba ruux yee fenkee Yàlla ne alastu bi rabbu ne alastu bi rabbikum xaaloo aha booba face à face nga doon waxante sa borom, demal julli julli wi tey, bàyyi sa julli maa julli nga doon def. Ah fa isaa rajaat ila rabbiha, fa isaa rajaat ila rabbiha, bu bakkan del saa ci rëbbam ba, waxuñ ne ila laay de, laahu moom na ngaa demoon mu orienté demal ci rëbb. Moo tax xàmmee ku xàmmewut, ku amut xàmmee ñaar yii laahu ak rëbb. Te kat boo dikkut ci rahmaan, boo xamut kuy rahmaan doo xam rëbb. Bàyyi ñes boo waxee ca ruuxul adab ca départ, ah da nga man lam yenal mahrifata rahmaani amaaruhu daa an madal asmaan. Maarifatu rahmaan koo xamul sa dund yëpp dafay sànku. Xam nga lu tax? Yow ma soob day dikk moom foog ne moom kenn rek fi nekk, ba jël yëf yëpp ne lépp lépp, xam nga ba moom du wax ne ya kenn ki, day wax ne lépp Yàlla te Yàlla lépp lépp amu fi, kenn fi am. Te kat boo déggee gars yi lépp lépp déedéet, kenn fi nekk de. Su ko defee nag bi nga ne lépp nag perte nga.
Waaw.
Yow yaa doon kenn fi am nga dikk naan lépp.
Waaw.
Kon xam nga sunu yéen da ngay sànq. Waa nag da ngaa war a dem nag ah ba xam ne kenn ci keneen xam nga du kenn du fi am.
Dëgg la.
Su ko defee nag man loolu mën na ko am te amul maarifatu rahmaan. Rahmaan boo ko xamee ci ngay xamee nag xay suma toola fa sama wëccu laahu wëcc hoom ba, laahu wëcc hoom ba moom nga mën a dikkale, waaye waxuma laahu laahu mu dogal wëccu laahu ba.
Waaw. Waaw.
Ah kullu man alayha faanin wa yabqa. Kon yow moom kooku mu fi mën a gis, waaye yow mënoo fi des. Léegi nag nga dem xam nag ah léegi nag maa ngi bëgg a yeewu nag.
Lii nag ku ci eewut mënu la caa ee. Kon nag fa isaa rajaat ila rabbiha saarat dafay mujj moom bakkan ma nag bu nangoo arrière ma soob nag du nangoo arrière. Raadiyatan de ko d'accord ci tërlëb. Fa isaa radiyat bu d'accordee ci ne bu di doxalee saarat dafay mujj mardiyatan de kuñ gërëm. Ah léegi nag mu dem nag kon nag am na juróom-ñaari escalier. Farta kon dafay nekk bi xaasaa ci mardiya bi kaamilatan de bakkat moo sëkk. Kamaliya dafa am ay classe yooyu jaar ba nga am diplôme yoo xam ne moo gën a kawe. Kon yow dafa am classe yoo war a jàng ba doog a dikk. Waaye nag commencé école bu ndaw ba rek dikk ne man dugg naa dugg naa école rek comme que tarixa bi dugg naa ci tarixa bi rek jàpp naa tarixa bi rek ci laa bokk naa ci wala tarbiya naa pare naa tey. Moo dégg man ba ma doxee ba pare dox ba pare yow da ngaa commencé ko dox xanaa balaa ngay dox génn ci fa nga sa génn ci fa nga nekkoon. Génnul ci gis nga ñoom ñëpp. Ardu taye ba nga déggoon nañ nitu Moussa yi dañoo gën a mën mënuñoo dem. Buñ xayee soo ba jël soo fañ xewoon fañ dil saat muy monsieur boo dajee moom rek na ko dara lu am mu ne dara amul laa ko rek Yàlla rek fa am. Nga bàyyi ba bu diwin saa boo dikkee lu fi am laa ko kon ma ko fekk fa nga fekkoon daaw ba nga ko fekkaat rek. Bu diwin nag jégee boo dikkee ma koy fekkaat. Tànk demul nag bañ dimbale ko mu génn ci ardu tay. Ardu tay nag boo seetoon tey li fi des bari na. Traversé déedéet. Boobaa nag fiasa kaamilatan wal kamal lay taala. Wal muriidu tijaan nag xam nga fii yëpp gaa yi cee def seyru. Saaba yeeg ñëpp a ngi def seyru fii wali yëpp ñu ngi def seyru. Boo déggee seyru mooy seyru fi nufuus bi sa bakkan bi ci ngay dox. Du ci seyru ci xel mi. Maa dox kaay doxal ma ci Yàlla kaay doxal ma la sa dox ci Yàlla. Yàlla kenn ko yow ci sa bopp doxi fi del doomi bëy yaayam jàngalu ko dox. Doomi xar yaayam jàngalu ko dox. Doomi nag ak doom yooyu yëpp kenn ku ci nekk yaa jóg di doxal sa bopp. Fii nag boo dikkee it amuloo ku la fi téye sa loxo. Ah léegi dugg juddu nga. Acc nag fa man bala xal man loo falee sa sàkkaram ku ci bëggoon la ko koo xam ne la soxla jot nga ci. Acc demal doxi nag demal doxi. Yow yaay dox di góorgóorlu dox de nag léegi sa itte bi ne bay di góorgóorloo ba xëyee xiif muy dox de wëre de xut lu mu caf-caf ba suur. Ah xaarif na lay xaarif damay xëy de wuti nag. Ah kon nag léegi nag mu di tijaan yi yàq ton dafay dagg moom xaasaa lii nag min xayri xalwatin du ci def xalwa. Murid tijaan yi man na dugg fii jeexal lii yépp te du ci dugg xalwa. Moo tax bilaa xalwatin rabaw raba wa rabaw bi xalwatin. Murid tijaan moom dafa tijaan yi moom dafay tarbiya taalibeem saa mu dugg xalwa. Wirde suba wirde ngoon wasifa sikkur juma dem école dem da nga maam bureau ba liggéey ñibbi ba xëy na pare na. Lan du ma fi am. Kon nag mën na ko dagg min xëy xalwat wala kabiru mujaahid bi ci rek góorgóorlu ko ëpp. Wala itisaal yi amul an naas amul ber ñi ah diw de diw moom gëj ñu ko gis. Déedéet yaa ngi cee dem yàqal la dem ca biir mbooloom. Wala day xin amul benn xat-xat. Wala arajin amul benn jafe-jafe. Kama xal naka la waxee mawlaana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam suñ sang bi mawlaana suñu sayidna nam ko waxee sang bi Cheikh Tidiane na ko yonent waxee fii wasiyati na ko da ko doon dénk. Ndax booba Cheikh ba ko Rasulullah ba nga jox kii bi daf na ko ah man nag loo ma jox dafay fekk man ko jox ko ma ko jox. Mu ne ko ñoom ñëpp ku ko jàpp fi ni nga def ngay def doo am benn jafe-jafe. Wali saa lee tax kaa nekk asaabu Cheikh gaa yi Cheikh yi. Gis nga de waxul muridu fii boo fi accès doo nekkati élève taalibe. Xàndandoo ñun nag ñun taalibe lay nekk ci taalibe ga bay dee mooy apprenti ba dee te duñ la jox sa permis. Soo paree nag baay ja mooy dikk sa doom ja mooy dikk jël sa place. Ah sa baay de ku baax la woon moom, sa baay de ku nangu la woon moom, sa baay de woon taalibe dëgg la woon. Ah nga jël yi place ba ngay dee ngay apprenti duñuy jox diplôme. Waaye gis nga fii asab lañ ko wax wala yonent bi ay àndandoo lañ ko wax. Cheikh ñoom ànd ay àndandoo lañ ko tuddee. Bàyyi ashaab yi la ashaab suma àndoo. Man araada an yàkkoona ma ay àndoo bu ko dégg rek. Kon nag kaana ashaabu cheikh moom ñoom Almulooku ñooy buur yi saayiram ci biti. Boo déggee roi, aleykum salaam, ay salaam, waxal ak moom. Waaw, dégg nga de. Kon ñoom ñooy buur yi saayiram. Boo déggee wa antum mulukul ard, mbooleem ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon yore taalibe ya, taalibe yëpp ay baadoolo lañ, waaye taalibe yi buur mooy ashaabu cheikh. Ah, kon nag loolu la wax, ñoom ñoo nekk de mulukul ard. Ah, moom wa umoomuhum seen ittee, ñoom ittee yi ashaabu cheikh waraa alxaras ba ca gannaaw xaras, ittee taalibe si nekkul ci suuf si. Xaras nag bu ñu ko wax nit ñi dañu fa ne mooy xaras ba ca gannaaw asamaan. Xam nga fuy gannaaw xaras, xam nga def ci xuruusul xaqaayiq, yaa ko jàng ci yaay man xuruusul xaqaayiq, xaqiiqa yi ka nekk seen xaras moom mooy xarasu xaras yi. Yow nag si itte baa ngi ca gannaaw xaras boobu mooy lan? Xaqatu muhammadiya, xaqatu muhammadiya wali xaw nañoo dee. Abu Yazid Bistaami man de dem naa doon xaqatu muhammadiya moom laa doon wut, ndekk sama diggante moom junni kiiraay jaar na fi, su ma ko jegoon damay lakk. Ah, ñun ñu dikk ñun romb nañ Abu Yazid Bistaami fa mu nekk ca dem nañ ba xaqatu muhammadiya ca gannaaw. Ah, léegi yow nga dikk ba romb nag lu ñuy wax muhammadiya ak ahmadiya ak xilaafa yooyu yëpp foofu man taxaw maa jóg de. Ah, yow foo jëm baaba? Ah, man mbay bi xàqu laa jëm de. Ah, waaw góor booy bi am na fit moom. Moo tax naka moo tax bàyyi ñes mu ne nga bind nga bëtt ñett yii mooy xasamatu ak kibriyaaw ak axsam ya. Xam nga buñ demee ci buttoon dañ la koy léebal. Ñun koy ñett, xam nga ñun dañ ay maanaam ay jondo lañ, dañoo dof. Maanaam jeex ci ba jeex ci yonent, jeex ci yonent Yàlla moom, jeex ci Tijaan, jeex ci Baay Ñas. Yow mën ngaa jeex ci ñooñu, ñooñu dañ nit ñi, yow mun ngay nit. Ah, ñaata Muhammad moo xam?
Bëri na.
Ah, kon boo jeexee ana yee des? Ñaata Ahmed moo xam? Ñaata Ibrahima moo xam? Kon foofu moom bii fii moom mënoo fee jeexee.
Dëgg la.
Demal fa ñuy tuddee, boo leen fa xam ne boo leen fekkee doo fa leen doon fa xàmmee. Kii kan la? Mu ne man asamatu. Kii kan? Man kibriyaaw. Kii kan la? Man asami. Ah waaw nag ca biti. Ma ne biti damaa am fu ma jëm de. Foo jëm? Maa nga jëm ca àqu. Ñu ne ah, booy bi yeewu na de, xam nga ko ko yeewal waaye kii muus na de. Fekk na ñun Baay Ñas dafa ñu waxal ne wama maa taqul laa laa sabila noonu tuyib. Am na gaa yoo xam ne ni nga tëdd ci néeg yoonu la nekk, benn waaye moo leen di garde. Taa yoo dikk mu ne foo jëm? Laahu nga laahu ngay wut. Mu ne waa laahu laa jëm. Mu ne yow ca biti. Nga ne ko biti dew ma fenn. Laa laa rak sa man yaa ma tax a jóg. Mu ne yaa ñeme Yàlla, man da nga maa xam ne. Moo tax huwa mii nag, huwa ba nga dikkee huwa moom moo tëdd, nga jàll nga dikk mu ne foo jëm? Nga ne ko man laahu. Mu ne man xanaa da nga maa xam. Mu ne fekk Baay Ñas moo ñu yem ne ne ko yaa ma tax a jóg. Doo ne ko yaa ma tax a jóg rek mu dal bàyyi nga àgg ci fa nga jëm. Lii mooy séedu ci xaqaayiq. Moo tax fële suluukul ibaadaat ci rasulullaay bi nga koy defee, suluukul xaqaayiq ci rasul xaq bi koy ñaari rasul yi. Moom nag rasul bii nag mooy transporteur bi lay transporté ci saa yi. Moom rasulullaay bi nga dem jël sariya ba jëfandikoo jaamu Yàlla ya, mbaax ya, teggin sa teggin, kooku transporteur bi kenn ko yore. Boo dikkee ne moom frontière am fa la lay wàcc, ah man nag fii la yem. Xam nga Jibril ba moo ànd ak yonent bi, ñi ñu ne ngay dem ci xam ak kii Jibril moom xam na fi mu yem. Ah, Jibril na ko ah man nag fii laa yem. Mu ne ko ah yow kenn ko nga. Mu ne ko ah man de fii la waa mi naa illaa wala ma xam na ñun fii mooy suñ ma xamal. Gis nga loolu mooy sariya. Waa saahir am nañ frontière, soo bëggee jàll tegal waa saahir fii nga dem naa waa léegi nag maa ngi seetal transport bi nga xam ne mooy daw fii. Ah, ci xaqaayik nga dikk na dikk ci transport boobu rasul àq bi, rasul àq bi nag xam foo ko fekk, waaye ak naqaree xam foofu boobu nag ngay dikk nag moom ngay dëgërante moom bopp nag du la bàyyi nga jàll de. Tant que seet la ba nga xam ne kii li muy wax dëgg la ci moom, su la bàyyi ma ne ah kon dëgg la fii kay booy bi naa ko bàyyi. Xuutihuma laahu, xuutihuma rëbbu, xuutihuma Rahmaan, man xàqu laahu lay jëm. Seetal de, dem ba dàq, dem ba léegi laahu doo ko kii. Loolu wala njëkk yi seen xel xalaat ko. Moo tax Cheikh Tidiane mu ne nihaayatu aqtaab mooy bidaayatu Ashaabi xutbu yi fañ doxoon ba yem foofu la sama àndoo yi commencé. Xutbu yi fu ñu yemoon laa ilaha illa allah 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 allah. Seetal ñu ne sikru ilahi muntahal wilaya li anna xool mabda wa nihaya. Tudd laaxu daal boo ko defee moom daal mooy yemeekaay wilaaya ci ñoom. Li annahu ndax tudd laaxu al mabda mooy tàmbalee kaay wali wa nihaaya te mooy seen waay. Xam nga loolu dégg nga ñu woy ko, waaye xam nga ne kooku kon jàll. Cheikh Tidiane dikk fekk ne déedéet déedéet du fii ci kanam bidaayatu boobu bidaay la. Yow nag nga dikk ci boppam seetal yaa ngi naan laa ilaha illa laa ilaha ñu ne hee qul huwa huwa allahu mooy laaw. Nga ne laa ilaha illa huwa laa ilaha illa huwa. Ah nga ni maa la ko ah laahu nag déedéet laahu bi kay dàq naa ko jëlee naa ko fi man huwa laa d'accord. Huwa nag comment huwa commencé foog ne mooy itam da ngay kii huwa foog ne mooy itam am na taalibe. Nga ne ko laa ilaha illa anta déedéet huwa. Moo tax sëriñ taalibe boo xamante ni sëriñ bu avancé wu soo toppee ci kawam te doo ko romb doo avancé. Huwa ne ah mu ne booy bi am na fidde nga dikk rek anta moom itam foog ne moo ci nekk ant laa ilaha illa anta nga nekk nga dikk ne hee mu ne la ah laa ilaha illa ana laa ilaha illa ana xam nga yaa ko doon xool ca biti yow yaa Yàlla ju ne kii ina man la man la man la. Ñu ne ah gis nga fii moom ñoom itam kër wilaaya bi kër wilaaya yu tijaan yi frontière bi jàkk fa lañ nekk yàq nañ fa. Waaye nag pour dikk dàq naa bii moo taxoon ñu bëri moo tax nag wama ana ila basarun mislukum fii nag benn waay mooy ana mooy insaanu kaamil mu ne man nag duhuma dara nit laa comme yéen. Fii nag bi ndikkee nag gëmee Yàlla ci nit bii fii nii moo gën a jëfe te maanaam bàyyi ne ah en tout cas daal déglu ma xam la bul dem ne photo boo dajee ne moom du kii ndax mi ngi ci biir groupe bi léegi ana mooy ana xàmme ko ci groupe bi léegi nag fii nii dem ba am fi maarifa fi nga amee maarifa moo sëkk hunaalika man faydu ah. Kon nag fii la sa faydu yi pare léegi nag faydu bi nga xam ne xam nga faydu nafsu bi nga jël nafsu bi nag dàq nafsu yi benn nafsu bi des fi ah boobu nag fa nga doog a ak seen. Kon nag fii moo ñu tax a jóg, fii moo tax a jóg asaabu cheikh fii la koy yonent dénkoon wala saa kaana asaabu cheikh hum ñoom almaloko sayr wax yi moom hum wara alxaras ñoom ca gannaaw xaras léegi ca gannaaw xaras xoroo sulaqaay ba may wax ci jaay man romb nga ko. Wa qaala taala ah léegi nag fekk ñoom tarbiya sëriñ si ñàkk jëriñu ñàkk jëriñu ñàkk jëriñu ah na ko doon génn ñàkk jëriñu ah léegi nag Cheikh Tidiane de bàyyi leen jaamu Yàlla yi. Xam nga bu njëkkoon taalibe dañ ko yóbbu ca tool ya ak seen jëwriñ du gis nit ñi du gis sëriñ bi du julli jàkk ñi loolu la nekkoon. Cheikh Tidiane dikk ne déedéet bàyyi leen leen ànd ak ñoom ca bool ba ca jàkka ja ca wirdu ba ca wasi wa waaye tëj déedéet nit kenn du ko tëj kaso. Yàlla nag indil ko feelu ko ne ko xul waxal gaa yi ne leen man ana kan ban sëriñ xarama mooy araamal siinata laay yu rafet laaw yu rafetam yi allati yaa xam ne axraja génne ko lu ibaade yi ñeel ay jaamam wata yi baate ak yu teey min risqi yii nga xam ne mooy yu rafet yi mooy oto yu rafet yi dëkkekaay yu rafet yi yëre yu rafet yi kan moo ko interdire sama jaam yi wata yi baate min risqi ak ñi nga xamante ne mooy añ ak reer bu nekk ci nga ceebu penn bay bi ah ak cocktail yu neex yi ku ko bëgg a aay sama jaam yi ku ko def tooñ nga ma. Xool waxal ne yii lii ngeen gis nii lillazina amano ñoo ko moom de. Ñi dugg ci daayira iman ñoo moom yi rafet yi nga fi gis. Xanaa xamoon na ne kenn benn moomin bu fi nekk doon ci àdduna Yàlla tukkal àdduna ah. Kon nag hiya lillazina amano. Cheikh Tidiane nag moom moo dégg aay bi ba mu déggee aay bi moom nag moo dikk nag jël ay taalibeem nag Dem leen ca daara ja, dem leen ca daayira ba, dem leen ca école ba, dem leen jàngi, dem leen ca bureau ba, dem leen def lépp. Yéen daal seen tarbiya bi mu tarbiya baadool. Moo tax tarbiya baadool fii ku ko def la fii ñu toll. Déedéet, taalibe Cheikh Tidiane kenn du ko def baadool. Bari nañu dagg ci tarixa bi fekk taalibe Tidiane yi nga di ko maltraité, maltraité. Nga xaar bu génn, xaar bu génn. Ah, da koo maltraité. Soo maltraité da ngay dagg ci tarixa, ndax teew daf ne ko fa isa aataytum tariqati faqali bayni wa bayna ma cheikh. Yow boo joxee baaba sama yëf yi, sama yëf nga ko jox, du sa yëf sama yëf, sa yëf du sa yëf sama yëf nga ko jox. Soo ko joxee génn ci ndeg bàyyi ko man nag maa koy réglé. Waaye ñu nag dañooy joxe nag muqaddam moom day dikk ñu ne ko yaa fiy toog di jot li mu dikk nag luñ ko jox mu daaj ci posam. Déedéet, du bàyyi mu dem rek, bàyyi mu dem li nga xam, bàyyi mu dem, bàyyi mu dem, bàyyi mu dem de. Yi nga fi nii fii amul taxawal arrêt arrêt kaay bàyyi mu dem, bàyyi mu dem, bàyyi mu dem. Tare taaliba tijaan bàyyi mu dem fu ko tax a jóg, yow taxu ko jóg. Kon nag lii nii moo lay xamal ne aay bi moo lay xamal alquran, moo lay xamal kuy asaabu cheikh ak kurut asaabu cheikh. Bilaa xalwatin raba wara baw bi xalwatin. Moom dafa tarbiya ay gaayam saa ñu dugg xalwa. War a baw sëriñ si ñoom dañoo tarbiya seen taalibe bi xalwa ñu dugg xalwa. Fa sattaana maa baynal yasiinayni malhandu. Waaye ñaari marabu yi ñoo ut ni ñuy yore ay taalibe. Ah, kon nag kii moom, kii ñun mooy suñ sëriñ. Benn taalibe na àll am na bu ko matee lii, billaahi laa wax, mooy xarasimitun xarasimit. Cheikh Tidiane, Cheikh Baye Niass rek nga dikk la Cheikh Tidiane waxoon kiif kiif moo ca teg tànkam. Te ku ko weddi na ma indi, soo faxee ne waxee na nga xam ne am na ko ci comme ci morom ma nga indi. Seetal léegi ana kan moo am tawhid wilaaya? Mas ngaa jàng benn, ngaa jàng benn téere nga gis ci tawhid wilaaya? Ah, xabaxa law unaasan xad yaraw xayra kasaani. Ku fi gis ku fi gis ku yow kooka yaa bon. Kon moom gisut fi. Ah, fa wallaahi maa ngi koy giñ ci man Ibrahima Niass laa tul fi li Ahmada Sànneen, gisuma fi ñaareel. Fa Ahmadu fardun la jawharun la lan yu xasama, ndax kon am na fi keneen. Léegi nag lii mooy problème ñun nag dañuy wéetalee wéetaay ba ne Yàlla rek fa nekk nag bëgg fa am benn wéetaay yi. Léegi nag soo xamul ñaari wéetaay yi nag, ah fii moom il faut nga am ko la gunge de. Ah, dégg nga nag, gis nga moo tax nag te rek alquran ngay déglu de du Yàlla mu ne allahu huwal waliyu. Waaw, kon nag kan moo ne, kan moo ne waliyu kan la? Ndax laa wax na fi, waxuma de, waxuma ne bul ma tudd si kooku wilaaya laa wax, bul fi tudd kenn de. Dégg nga, wilaaya du Cheikh Tidiane, ndax Cheikh Tidiane nit laa mel yaa bàyyi wilaaya dëgg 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 mooy tijaaniyatu. Tijaaniyatu mooy ki nga xam ne yaa ngi taxaw ci maqaam nga xam doo ci jógati mukk, nga nekk ci maqaam fardaaniya. Xam nga nit ñi buñ xamoon ma lan moo séparé wahdaaniyatu ak fardaaniyatu. Wahdaaniyatu mooy ba nga nekkee sa kenn ka ca di nekk fa keneen. Fardaani ba nga dikkee ci biti nit ñi taxaw ñii nekk fi te yow rek a fi nekk. Ni nga li ma wax fële moom da nga faa gisul kenn lu mooy kenn ki. Fii nag da nga fee gis ñëpp te kenn la. Fii mooy fardaaniya. Ndax ñaari yaram am na. Ah, kon nag kenn fu ñu jëlee yëre yaram foo ko jëlee? Moo tax benn waay rek moo ko xam. Mu ne tasa tarafil albasi dafa ñëw ne sàngoo càngaay yëpp, bii kan la, bii de góor la, kii kan la, jigéen, jigéen kii. Fal kawnu kulluhu masaayiru albasi la asal muqassas. Li fi gis yëpp ay feeñee ko ay càngaay la bi nga xam ne moom mooy muqassas. Moo tax al masaayiru salaatu mutasaayiru waaye dum dañoo foog ne ka ca kaw wala Yàlla, déedéet, Yàlla kenn du ko, Yàlla dana dugg ak génn. Ah, kon nag kii dugg ak génn kan la? Borom saayir. Saayir nag kenn mooy saayiru alaay antumaat saayir fa lay ci fokk. Kon nag boo deful saayir bi xam na nga koy wéetalee ci saayiroom nga. Hay suma toola fa sama wucculaay kulu man xale aw fa nga fa faani. Boo xamul loolu moo tax wallahi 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 nit ñi dañ soxla woon liggéey bu rëy rëy rëy. Ñun dañoo dikk ci liggéey bu rëy rëy. Ñun nag dikk saytaane bi ko taal bi nga ah demal ñibbi bi koy pare nga saytaane, puisque boobu jaamu saytaane nga, puisque ëtëb ma ciw ëtëb saytaane la, daf lay war ba nga bëgg a dee. Lu fi xam Yàlla rek fi am. Acca waaw, taalibe xamul góor ak jigéen, yaa mën a fen. Lu tax nga tudd fi góor ak jigéen? Xoola yow tudd nga fi taalibe yi, tudd fi góor, tudd fi jigéen, nga ne amul góor ak jigéen. Kon nag ñett yi lu ko fi indi? Demal seet sa bopp, demal sa sëriñ mu génn ci loolu. Ah aha.
Wa aadatu nasli an yushaa bi jawharihi walaysa yamalu illa fi yaday batali. Kooku wax nu arab la. Xam nga ci wirde wi jaasi ju ñaw la, waaye jaasi bi ñaw bu ko bak bu ko ragal yore su ñu ko xëx mu sànni jaasi. Waaye jaasi bi ñaw bu ko jàmbar yore lu ko dikki rek mu dagg sa mu dagg la. Kon nag boo diggee taalibi tijaan yi moom dafa am fit ba lu bëgg a jaar diggante moom laaw rek mu col ko jaasi naka pël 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 ak nag yi moom boo jaar si diggante mu dagg sa kii ndaxte mooy Yàlla mooy Yàlla bi el boobu dagg dégg de. Kon nag waxaadatu nas liy aadaab jaasi an yu saa mooy xeeb ko bi jëw riim. Boo fekkee jaas ci biir mbat ma da nga koy xeeb ne ja lii du dara. Wala sa yow malu kenn du ko fa jëfandikoo ilaa fii day bat lu may loxoy jàmbaar jàmbaar rek. Moo tax képp koo xam ne nekkoo jàmbaar boo duggee ci tariqa bi doo mën a jëfandikoo sa fit ak ñaw ko jaas bi mooy dogu sa dogu mooy jaas sa jaas gi mooy sa dog gi ba lu jaar sa digganteeg laaw rek nga dagg ko sànni fële. Loolu mu nag moo nekk tariqa baa ngi noonu soo ko bëgg a xew. Kon ba tanbihun entre parenthèse maa ngi lay am nan nga ko xam bi maanaa su ma la am lu ma la bëgg a sànniwaat. Tanbihun lii yeti wama taqadama la paasoon la ma la waxoon ca gannaaw min anal mulaqina ci ne te ci ne la oustaz Gueye ma lay sax wirde wa wala keneen ku muy mën a doon ka la ko jox naa ibun dafa uutu ani cheikh du xalifaab cheikh de. Cheikh Tidiane benn xalifa la am moo ko wax maa xaliftu ba it wax di xulafa xalif de bu ñuy wax boo déggee xulafaaw jamoon ataa fi mufradi. Xam nga da ngay dégg aalu nabi ñu ne njabootu yonent bi te yonent bi xamul benn kenn mooy benn bàyyi nag ay yéen a ko wax nag waaye benn àllu rek la am. Waaye boo déggee xulafaaw cheikh dañ koy wax rek waaye benn xalifa la am moo jamoon ataa fi mufradi. Moo tax loo dégg ci fële rek boo dikkee fii xamal nan la nekkoon fële la taxaw fii waaye dafa sans taxawaay. Fële ay aalu lañ leen tuddee yonent bi aala. Xam nga lu tax mu tuddee aala? Aala dellu la yëuulu Muhammad nam jëlee woon ca Ahmad ba ca xaqiqa ba Muhammad yee dikki ca Ahmad yee xam nga jul na foofu ca kaw bañ dikkee nag ñax fii ci abad ñu ne Muhammad ca Makka Ahmad ca fële xilaafa ca fële xalifa ba ca fële. Kon na nga leen na nga defee woon fële ca gaay defaatu ko fii. Kon nag fële ñu tuddee ko aala dellu na yeuulu. Léegi nag ba mu dikkee nag ne léegi nag ne am nag Ali arasimi xalifati maa xaliftu ba di cheikh benn xalifa rek la am de. Kon nag boo fi déggee ñu naan xulafaawu cheikh te cheikh moom na ko mën ca nekk yow da ngay dégg ne xulafaaw yooyu nag dañ ko tuddee xulafaaw waaye benn xalifa fi mu nekk. Lu la koy xamal yasaru min shay'in ala shay'in lada shay'in wa qablahu wa ba'dahu farail maqusa. Kon nag kenn na fi feeñ sol mbubu ñu ne ko xalifa solaan mbubu ñu ne ko xalifa solaan mbubu ñu ne ko xalifa solaan mbubu ñu ne ko xalifa ndax mbubu yu bari tax na ñetti xalifa am fi ak fukki xalifa benn xalifa fi am waay. Kon nag fii ñun gis nga boo dikkee ci wilaaya mën nañ la indi tawhid soo dikkee ci xilaafa da ngay am tawhid. Gis nga tawhid boobu doo teqale ko toog moom ci ëtt boo taxaw doo fa indi ñaar de. Boo taxawee ci ëttab laaw doo fa indi beneen soo indee nu bootu doo fa indi keneen soo dikkee ci wilaaya doo fa indi keneen soo dikkee ci xilaaf doo fa indi keneen. Kon ndax keneen am ko kenn ki waaye tawhid mënuñ ko am tànk bu dañu sirul akbar boobu mu ko déggu mën nañu am tawhid. Mi ngi nii nag bu kenn wax ne oustaz maa ngi koy joxe ci page 8 ak page 9 yéen ñu koy dégg bu kenn wax ne oustaz Gueye wax na njombe. Xam nga loolu rek lañ fi déggee ah oustaz waaye nag man xam nga li coow li muy bëri bëri doo ci dégg ku ma woo ne ma li nga wax lu tax nga ko doo ko dégg de lu coow li bëri bëri. Yéen contre kat li ñu bëri bëri mas ngaa dégg ci wax ci WhatsApp wala kii ne ko oustaz Gueye seen fit xaw xamul lu ñu ko ngéeje mu ci ndax su ma ci waxee sama taalibe yi dugg ci xam li oustaz Gueye di wax. Xam nga léegi xam nga ko boobaa da nga jox maa defal promotion.
Wala ñu wala huis clos.
Waaw su ma dañu tuñ ko defal foo ma daloon ci kaw ci wet WhatsApp may nga ma promotion ndax taalibe bi dañuy seet ne waaw oustaz sëriñ bi li mu contré oustaz lan la te bu ñooy def rek bu ñuy déglu rek ah ñàkk ngay taalibe ndax moo fi am de. Fii nii siru akbar ku ko dégg sa sëriñ déggut ko Xam nga ne romb nga ko ci kaw a kaw.
Bàyyi nga
Nit ñi nag nangu ñoo romb raw seen sëriñ.
waaw
Taalibe yi li leen tax a tar. Cheikh Tidiane ba mu demee xool wa jaala fii tële bi ahlillaahi. Cheikh Tidiane bi mu jógee retourné ngay dikk am ko dikk mu ne ko yow kay ah da nga nekk xutbaan ne am dog bi di ko sukkar bi. Cheikh Tidiane déet man nag dugg xalaw ma mënuma ko.
waaw
Waaw taalib bu dikk sëriñ mu dog nangam kooku yow lay jàngal.
waaw
Saa yoo dikkee ci muqaddam mu baarale ci place boo xam ne fii du place bi. Ne ko rek sëñ bi fii nag man nag taxu doon maa jóg. Man nag dikk nekk jaam sa kër gi taxu maa jóg na maa bëggoon dem nag nekk jaamum laaw. Ana taalib ko ñëw benn oustaz Gueye muy de kii de ñeme ak koo xam ne xalaa jaar na fi mu jaar waaye wolof ne fi ma jaar ko fi jaar tax fa.
gëm na boppam.
Ah dégg de mooy li am de li ma la wax yombul de yombul de am tel mi ngi nii muri tijaan bu no murum ñun dañu am indépendant wa antum mulukul ard mi ngi nii ñu bàyyi léegi mu ne yéene buur ngeen.
Waaw
Waaw dooy buur yow nga nekk ba doy buur dooy baa dool dana def dana la kii te képp ko xam ne jaaroo ci yoon wi doo buur.
waaw waaw
Buur mooy koo xam ne dem nga ba delloo sa bopp ci tijaan bi nga xamante ni yow nga nekk am tijaan spécial. Waxuma ama tijaan de tijaan yetu mooy grade bi gën a kawe ci fi nga xam ne mooy tariqa bi mooy tijaan yetu. Moo tax bàyyi ba mu dikkee waxul ne yaa waxul ne yaa man yuridu Ahmad Tijaan yi, yaa man yuridu tijaan yi la wax. Nit ñi nag buñ déggee dañ fa ne bàyyi ne ko bëgg a def sax tijaan yi waxul bàyyi waxul loolu de. Xam nga ñi xam nga li tax nit ñi dañ fa naawul bu wér moo tax capable pour mën a firi téere bàyyi. Téere bàyyi yombul lu firi de. Yow il faut da ngaa war a am xam-xamu firi maanaam luxa arab langue bi da nga ko dégg. Boo paree da nga am mahaba mbëggeel.
waaw
Bu paree nga am imaan bu dëgër. Su paree nga am fànnaaw bu wét bu ma sëkk. Fànnaaw boo xam ne doo bàyyi kenn kenn dara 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 dara.
topp sa leen
Ah soo paree nag nga dem dëggu ca, nga dem dëggu ca, ah nga dëggu ca. Ba nga ca dëggoo nag ba dëgg ay dëgg ba fekkaat ko mu taxaw fii nga dëggalaat ko fii.
dëgg la.
Fële mooy taxqiq, fii mooy tasdiq. Naalal mu naa man qad ataani awalan ca sama xaqiqa ba wa axiran ca sama martaba bi. Ku ko def ñaar yi li nga bëgg da nga ko am ci kër gi, waaye soo ko deful li nga bëgg doo ko am de. Maa la wax li nag. Waaw Oustaz Gueye nag moom waxa moom daa doy waar ndégg de. Kon nag li ma la waxoon ne anal mulaqina naibuna Cheikh radiyallahu anhu fi xaalami li ci xaalamu biti bi nga xamante ni waa jaa ngi toog nii di wax di malmale ak làmmiñu gudd. Soo fi fekkee koo xam ne moo fi toogal Cheikh naib la fa yajibu danay war ci taalibe xaalitam adaban mu yaru moom muqaddam bi war na ci muqaddam bi fa yajibu dana war ale ci muqaddam bi xale yi ci saxeekat ñun du wax xam nga seen xol moom tuddee ko sax muqaddam xam nga nu ko tuddee mu lëkkin ki lay sax sa mooy lan wirde wi sartaam nangam sartay nangam waaw soo paree wirde suba wirde ngoon wasifa sukkur jumaa waaw d'accord na wa astaghfirullah salaatu ala nabi loolu mooy talqiin. Yow mu lëkkin la ñu tuddee waxuma la muqaddam xam nga ñun dañ ko tuddee ah muqaddam.
Muqaddam fu muy jógee oustaz baatu muqaddam ku ko indi.
Muqaddam nag da ngay dem ba nga xamante ni yow da ngay dikk mën a jiital naa la yaa wut sama place bi. Muqaddam mu mun na nekk mulaqin ci nga nekk sa degré ak nga dem ba mat nag mat ñu naa yow nag mën naa laa bàyyi nga dem. Xam nga sa apprenti dafa am apprenti yoo xam ne dañu dikk jàng bees ak apprenti boo xam ne tey mën na laa ut ci atelier bi. Kooku nag nga ne ko léegi nag kon yow bu ko dikk rek ba léegi bu ñu la waxee waa demal atelier rek da nga fekk diw parce que muqaddam léegi ndax mën na la patron man su ko defee xam nga kon ki jël bee ki dugg si bees ak ki capable kooku moo tax nga dégg léegi ñu ne mu lakkin saxekat bi
Waaw ci tubaab mooy gérant bi.
waa kay seera bi. Léegi nag seera bi nag day dem ba am kum óolu ci matinu seera mu ne ko kaay nekk seera wala mu ubbi ko sax beneen kii def ko seera
Waaw fekk foofu ñu ko gérant.
ñu ubbi beneen poste mu nekk seera foofu. Kon nag gannaaw dañ ne yow baaba dañ ne mu lakkin nga fa yijibu na war ale ci baaba ale adaban ndax yaru an yu laqina muy saxe fi xaalati intimaasi ca taabam ifaasoo. Yow war nga boo dikkee yow mu laqin bi yow saxekat Taalibe bi dikk na man de taalibe tijaan laa bëgg. Nga jox ko sarte ba mu nangu. Dégg nga de? War ngaa effacé wu.
Bàyyi ko mu ko.
Bàyyi ko mu jot ci Cheikh Tidiane, loolu mooy intimaas. Ndax muqaddam nangu nañ ko.
Déedéet.
Ah?
Ba nga wël.
Ah, yàqam na xam nga seen ah du sama taalibe la. Xam nga ñoom bu ñu jógee bu ñu amee sut nag mu am taalibe boo am ne dafa am daraja. Ah, du ci sama taalibe yi la bokk. Muqaddam billahi wallahi dama la damaa bëgg nit ñi génn ci loolu. Soo ko defee dañ lay génn de. Yow seeraan la boo xam ne dañ la wax seeraan nga jël seeraan nga dégg nga yaay seere kees nga seere kees gi loo tibb dégg nga maam jàlle ko. Seeraal kees bi kees gi de si laax waxuma nga seere kees gi nga da ko jàllee. Kon nag moo tax seeraan yu bari da ngay toog ñu ne ma nga ca kaso ba. Ni nga te ni fii la gën a garaaw na.
Waaw.
An yu lekk na fi xaale intimaas yi ca temps yam effacé woo. Te loolu koo xam ne àggut ci ko amul fatu mën na ko.
Déedéet.
Il faut nga am fatul akbar nga xam ne fo wallahi laa turfa li amada saniyan ama rek ma fi am.
Waaw.
Gis nga kon xam nga bàyyi ne muy àgg foofu taay bu la joxee rek nga jot nga. Yow mi nga xam ne yaay seeraan bi taxaw place bi tam war nga taxaw taxawaay boobu. Ba mu xaddam ba taali bi mu dikkee kat mu ngi fay xool kii waaye kii nekku fi de moom moo foog ne kii daa oustaz Gueye la waaye déedéet.
Waaw.
Dégg kon nag mooy te moo def intimaas. Mu def intimaas fi cheikh ci cheikh. Nam na ifance waaw kan moo li ma la wax ne kon kan moo ci fànnaaw ci cheikh? Ana ku fànnaaw cheikh ak nan lañ ci fànnaaw? Xam nga boo ma waxee ne man fànnaaw naa ci cheikh maanaam nuñ ko fay defee? Xam nga doo tax man jeex naa ci Yàlla. Nuñ ko fay jeexee? Jeex naa ci li ñuy wax Muhammad nabi noo koy defee? Waxuma jeex naa de man ba ma jeexee ci yonent bi noo ko jeexee? Ba fa jeex ngay ko déet kon boo déet kon lu tax nga del sax jeex ci cheikh noo fi jeexee? Kon ndax xam ku fi am? Damaa bëgg fànnaaw boo xam ne fànnaaw bi péng lay doon. Ah mi ngi nii bu ustaas bi sax damaa bëgg bàyyi dafa bëgg. Bàyyi wax de an yu lekk na fi xaalati intimaasi yi ca temps boobu ifan fi cheikh. Su ko defee fa yu laqinu mu sax. Ah a cheikh boobaa cheikh moo jox taalibe bi laa waa seetata amul benn intermédiaire. Xam nga yow boo bu fekkee ne yaa ngi toog fi ne fi ñumu ne yaa ngay jox ki ngay jox ki nga foog ne yaa ngi fi te xam nga ne yow wér na ma ne man wér na ma ne ñun man na wax yéen xam ngeen li may wax. Xam nga ne booba kii nekku fi.
Dëgg la.
Su ko defee taalibe direct lay def taalibe sëriñam ñoo fi nekk.
Waaw.
Ndaxte benn sëriñ rek man yaarifu ni yaarifu ni ku ma xam man kenn nga fay xam.
Waaw.
Ana rajula yow na nga bëgg fi nekk gën góor. Ah boo fi bëggee nekk fi gënoon góor seex ne sama taalibe nga ne sama taalibe. Xam nga boo diggee góor jigéen xam nga dafa am yu xaw a doy waar. Waaw yow fi mu nii yow mën ngaa jël góor Cheikh Tidiane rek mooy góor nga bëgg fee nekk góor ñaari góor taxaw fi. Ah am na góor gu ci waxul dëgg de Cheikh Tidiane moo wax dëgg moom. Sa góor gi moom demal seeti ko. Bàyyil jël place jàmm. Su ko defee fa yu lakk ne Cheikh bilaa waasita Cheikh jox taalibeem te kenn jaar diggante bi. Ndax loolu am na. Su ko defee wa yàqumu day taxaw al muridu taalibe ba muridan de cheikh de murid li cheikh ñeel cheikh laalil mu laqi du ko ko jox. Ndax loolu gis ngeen ko fay. Boobaa boo ko ko joxee taalibe ba du nekk sa dafay nekk taalibeem cheikh du nekk taalibeem ko ko jox.
Waaw.
Mi ngi nii de du sa wax sa passe neuf ci sirul akbar. Dafay nekk muridan li cheikh laalil mu laqi dootu ko ko jox. Moo tax gis nga fii nii ormalante. Waaye nag su ko defee gannaaw moom itam cheikh moom la def muy bitim yow ma di ko jël ci moom nag gannaaw matee na ko ba baaxee la ca cheikh da ko jox orma. Ndaxte foofa kat boo ko ci buntu bu mel la buntu boobu yombut. Muqaddam boo xam ne bu dikkee dafa effacé wu bàyyi la nga dem direct yombut de. Ba tax na nag del fonk buntu boobu ba ñëw dara moom. Waaw ndax daf lay ndax waaw bëgguloo ko sa bopp ko bëgg de. Kii moom dafa am njëriñ ci man bu may dikk mu jëriñ. Kon njëriñ ne kooka rek kon yow du waaja. Ah la tax nga bëgg ko xam nga kon. Ah kon nag loolu tax ñu taalibe da fonk sëriñ ba kat. Ndax fonkeel googu mooy fonk cheikh. Ndaxte koo xam ne àgg nañ ba effacé wu ci cheikh ni bàyyi effacé wu. Sooy bëgg bàyyi rek bëgg nga cheikh. Ah waaw da nga mu ne ko nag fa was la abibu laay yur faa bi was la xam nga habibu laay moo kan mooy Ahmad bi. Boo ma ne boo bëggee jokkoo habibu laay ba da nga koy fekkee ci sama nga jokkoo man Ibrahima Niass. Ndaxte man maam damaa def direct. Kon nag yow taalibe baay war ngaa àgg foofu. Fa yul faa habibu laay dégg waslu habibu laay bi maanaam habibu laay ku jokkoo moom man nga jokkoo man.
Lii kat mooy silsila. Boo déggee waasila wasila mooy yow da ngaa dikk intimas effacé wu direct. Nga fekk bàyyi moom itam boo demee dafa def intimas effacé wu direct. Boo dikkee ci wilaay bi dafa def effacé wu direct. Boo dikkee ci nabi bi dafa effacé wu direct. Kenn ca laaw nga yàqaloon ca laaw nga dara. Lii mooy nga def fànnaawu ak baqaaw. Effacé wu nga effacé wu des ca. Ah des ga nga ca des moom mooy baqaaw. Effacé ga nga effacé mooy jeex. Kon nag jeex ak des dañoo niroo. Dangaa des ca ka fa des ka. Kenn du fi am. Boobu moo am fa moom fànnaaw baqaaw. Kon nag fànnaaw baqaaw du ci yow. Ndax mosoo fee am yaa yaakaaroon ne yaa ngi fi on. Mu nga dem tey ba wér ne man kat damaa juumoon te dootoo juumaat. Du ma nangu juumaat de. Ndax xam naa ne ba àddina tukki kenn du fi am. Kon nag lii boo ko defee nag yaa ngi am ba fànnaaw baqaw dañ la koo may. Kon nag ki fi des moo des ca des ga dàqal la dàq ga. Kon yow defaloo sa bopp fànnaaw, defaloo sa bopp baqaw. Kon nag ah kenn ki fi des rek moo des ca desam ga. Ndaw tawit bu wér. Bi lay li ma lay wax mooy li am. Li ma la wax am na de. Mi ngi nii. Muriidan li cheikh laal mu rab wali saa li a tax ni ma la waxee su ko muqaddam defee kaa dafay nekk al muriidu muriidu ajina ma atijaani, waxu na muriidu Ahmad Tijaani, al muriidu tijaani, muriid boo xam ne muriidu tijaan la. Li tax dafa nekk waroon de am indépendant. Moom boo déggee diw boo indépendant koo xam ne xamuloo indépendant doo nekk murid tijaan. Ah murid tijaan dafa am indépendant ci boppam. Su la oustaz Gueye bëgg a yàqal loola lànkal na ko oustaz nag loolu moom. Ah xoolal yow nga topp muqaddam su julliwut doo julli, su feccee nga fecci. Ah su dikkee da nga maam joxe loxo góor ak jigéen xaraam nga yëkkat loxo ne yaa ngi ko jox loxo. Ah sama soxna sama xaaw bi dama ànd ak moom. Ah ma dikk ci benn muqaddam ma jox ko loxo, mu bëgg a jox loxo soxna su fas loxo, ma ne ko ñëw. Kii bokk rek jigéen ñi de. Kii bokk rek jigéen da ngeen leen ko war a yar mukk du jox loo de. Ndaxte moom bu xamul sama soxna moom niñ ko yar xam niñ ko yare. Joxewul loo du jox du ko jox loo de. Jox ma loo ne ko yar kooku banque loo. Ne ko ñëw c'est bon ça. Puisque kii dañ ko puisque da nga foog ne sa sëriñ daal boo ko neexee seetal sëriñ bi daal moom mooy sama sëriñ kay. Seetal nga jox sa loxo jigéen nag da ko namb dabal da ko raay raay da ko kii kii. Mais yow ne ko nag sëriñ bi nag man nag du ma sa jabar nag. Amal penn dama leen wax ne indépendant lan di jàngal. Waaw iri huriya man duma ko def. Waaw fekke naa ko xam ne doomu bàyyi jigéen ñëpp da ko jox loxo ma dikk man nuyoo taxaw. Doomu bàyyi la bu jigéen tax daa ko nuyu. Du ma ko jox loo mukk. Waaw bu fekkee ne moom dafa bëgg man bu dee loolu laa koy màggalee man dama ko ormal moo tax du ma ko laal ndax l'islam moo ne bu ko laal. Kon nag lii laa amee indépendant. Li ma leen di wax man dama bëgg ngeen am huriya indépendant total.
Moo dal fële.
Ay yow li ma lay wax loo xam ne ñun ñëpp ko gis. Doomi Cheikh Tidiane, sëb Cheikh Tidiane du ma ko jox loo. Man kii sëriñ la bu yeboo de sëriñ man su may barkelu waaye joxaloo pour barkelu ma barkelu lu xaram du ma ko def mukk. Lii mooy indépendant.
Li fi nekk fële. Ñoo ko xam.
Fii nii waaye école bii mooy dernière école. Boo génnee école supérieure mooy bii. Boo fi génnee kenn du la defatiloo yaa gën a fonk nag xool niñ bëggee ñun doomi sëriñ si bëggewuñ ko kenn. Ndaxte man mën naa gis ko mën naa gis li nga wax li ma wax tori baay ba mu ne man kay sama turi doom yëpp yow laa ko tuddee. Loolu waxin la. Waaye kan mooy Abdourahman Baye? Baye mooy Abdou Baye kan Rahman mooy kan mooy jaamam bi? Du may wilaaya. Rahman mooy wilaaya bi. Kan mooy nag xabdoom bi? Mooy lan xalaasimitu. Kon nag yow kan mooy Abdourahman ndax xam na kon nit la ko bàyyi mën naa nekk ko Abdourahman mën naa nekk ko du bàyyi. Abdourahim mën naa nekk ko du bàyyi. Abdou Malik mën naa nekk ko du bàyyi. Ah Abdou nekk Makki mën na ko nekk ko du bàyyi. Muhammad Lamine mën naa nekk ko du bàyyi. Ah Ahmed mën naa nekk ko du bàyyi. Kon nag bàyyi ku fi nekk ko du bàyyi fii laa la ormaalee nag. Waaye nag ma jàll foofa nag nga bëgg maa dugal ci nag kii.
Dama wax sama dëgg de, dama ko kenn sikkee nag. Du ndax ba gaa yi kat bëgguñ xee taalibe yi. Danaa yeex nag. Man wala ndigal laa am ci li may wax ne billaahi wallahi taala.
Oustaz, xanaa démb léegi ma jënd dama jënd ay crochet crochet.
Ah. Ah, yaa ngi korosé wu. Bukkale. Bukkale de. Yow ma dikkee dañ lay bukkale rek.
Ma seet ñu ne ma dama jënd ay crochet.
Dégg de. Dégg de. Kon nag walisa kaana almurid yan xurran décor fi nafsi min bayni muqaddam yi ci diggante muqaddam yi. Benn muqaddam daf leen jël rek ñoom ñëpp ay nuwaab lañ. Fa lahoo mu taalibi man na ani yen si la mu teg almulaqida ka ko jox man si la cheikh place cheikh fii taat yi topp ko loo wasti maalil adabi ak di jëfandikoo yar maaw ànd moom xaataa yëjëdoo ba mu fekk muqaddam ba iyaaw muy cheikh. Muridu tijaan yi man naa benn fekk benn muqaddam boo xam moo xam tukkulóor la wala naar la wala pël la, ñu ne muqaddamu tijaan la, mu jël teg ko place Cheikh Tidiane. Moom man yëgul sax ne teg naa ko, yëgu ko teg place Cheikh Tidiane. Xam nga léegi man fi ma teg nii dooy fi ma teg nii tooy dooy bu bàyyi doomu Cheikh Tidiane yëguñ ne teg naa leen fa. Kon moom bu dikkee xamul man xam naa ko. Lu ma soxlaa mu ma ci ma dama fonk naa mooy nangam nangam. Waaye nag su ko defee mën ngaa jël na yow na nga jël nag muqaddam yi nga teg ko ci place Cheikh, topp ko ca. Bu toppee Cheikh ngay jëfandikoo yar ano xataa yi juróom ba mu fekk ci yow Cheikh ba muqaddama nekk ci Cheikh loo wala woo man na moom taalibi Cheikh Tidiane an yéen si la teg wàcc xëyroo kur muqaddamam ba man si la Cheikh kur place Cheikh. Yow sa muqaddam ak yow benn muqaddam nga am mooy Cheikh. Man ngaa jël nag képp koo xam ne tey moom la teg mooy seere kees gi léegi mooy seere am. Xam nga léegi banque boo xaree boo yoree kase banque boo xamante ne boo yoree banque boo xam ne mooy banque CBAO, directeur ba sa yoon newu ci. Yow daal foo fekk CBAO ubbi fa kii ubbi fa kii, yaa ngi sa carte wala yaa ngi fa yaa ngi yore compte, yaa ngi fa yore compte boo xam ne dara sa carte de sec nga bind, yaa xam yaa ngi ko fekk Ndar wala banque CBAO ba nekk ca Bamako. Yow daal boo dikkee rek bind sec da ngay jot. Lii nag la taalib Cheikh yi mel. Yow fu la neex muqaddam mu nekk rek man nga ko def muy direction nga dugal sa carte xoolal boobu sax da ngay dugal sa carte rek daal doon numéro rek mu daal di génn sa xaalis nga dem ñibbi si yoon. Bu la wax ne man na banque sàngam rek moom daay defee man nag oustaz Guèye rek moom bu direction bi. Seeraan yi bëri nañ. Kon nag ñun seeraan ay seeraan fi nekk. Seeraan bi nag benn seeraan bu nga xam ne mooy bu mag boo dikkoon tey bëgg nga bëgg a jot mu ne doo ci jot. Da nga koy kalaame. Jox ma sama xaalis nga doo ko jox. Xanaa xool compte bi mi ngi nii sa compte ba sa xaalis nii am nga fi am nga 3 millions doo ma jox mu ne joxuma la nga dem yóbbu ko ci yoon. Léegi taalibi Cheikh noonu la mel. Léegi jox ma sama wàll ci tariqa bi mu ngi nii nga ne ko joxuma la, nga ne ko Cheikh yaa ngi déggam man yow laa ko jàppe woon de mi ngi nii nag moom jàppe moom abba doon la ma jàppe. Gis nga mu ngi bàyyi koy wax si kanam mu ne bëri na koo xam ne dagg na ci tariqa bi jël gëm jël asxaabu Cheikh daf ko ay àndoom ci la daggee. Ñu ngi ñëw si léegi. Moo tax gis nga sirul akbar bii dañ ko nëppoon ne bu ko kenn jàng. Parce que loo xam ne day weer ay mbóot gaa yi bëgguñu kii. Alquran mii am na kër yoo xam ne dañ ne xaraamal nañ déglu firi alquran. Dafa araam, dañ ko araamal. Xam nga lu tax? Taa yooyu jàngee alquran yow doo ngay nekk taalib boo xamante ni taalib boo doo nekkati taalib ordinaire nag. Kon nag yow taalib moo na an yéen si la xayroo man si la cheikh isan boobaa maanaam isaalam yasfar bu jotu bi man la bi càkkute. Bu fekkee ne dangaa dem fële ca seeraan fële mu ne man kat yow li nga chèque bi nga bëgg a tuusi xaju ci sama kees, nga ne ko fa ñukk dem ci beneen seeraan boo xamante ni moom la ngay jël mën na ko jël. Noonu la la wax. Gis nga ñun ñoom ñii ne dañuy jàngal bàyyi mu ne soo demee ci muqaddam bële la nga fa bëggoon jot mënoo ko faa jot, man nga fa kër ñukk dem ci koo xam ne man ko faa jotee. Dégg leen de oustaz gi wax ko rek ngi nii. Isaalam yasfar man ngaa jël keneen nga wàcce ko ci place sa cheikh. Isaalam yasfar bu mënul jot bi man la bi càkku téefam Ca muqaddam ba mu dem. La ma doon uut nekk fii demal. Waaye nag ñun dañ foog ne képp koo xam ne moom moo la jox ne jox sala jox na sa salaatul faatiha kenn moomu ko. Laa ilaaha illallaah kenn moomu ko. Faydu bi kenn moomut ko. Tariqa bi kenn moomut ko. Ku moom benn yi fii moom yéen ca bokk, ñun ñëpp ay doomi bàyyi lañ. Ñoo war a doon miraas, miraas bi ñoo ci yem. Nga ne doo ma jox sama wàll ci miraas mu yóbbu la ci yoon léegi. Loolu la de, loolu la wax di, mi ngi nii, mi ngi nii. Ñoo bokk bàyyi ji, bàyyi yi nga ne moo ne ma ne sama alal bàyyi doo ma ci jox. Nekk fa ñukk. Isaa lam yasar bi mat la bi haysu anna al mulaqinina ba nga xamante ni saxekat yi lay soo sawa amee muñ de fil quwwati.